Salaam sama gars yi et bienvenue sur notre chaîne YouTube Kenza 221. Ñoo ngi leen di nuyu, di leen bëggee, di leen ziar. Comme niñ ko faral di waxee saa su ne, bu leen ci fàtte abonné ci suñu chaîne YouTube bi di Kenza 221 et d'activer la cloche de notification pour les autres vidéos qui suivent. Tey nag gars yi, dañuy wax ci ñaari thème. Premier thème bi, ça concerne Dip Doundou Guiss, son bi nga xam ni moom la génnee ànd xeex coronavirus pour sensibiliser ci nit ñi. Deuxième thème bi, ça concerne Ngaaka Blindé, King Baba from Guédiawaye, double album bi nga xam ne moom la wax ni moom lay génnee ci biir année 2020 bi. Mais avant tout, gis nañ ni temps yi feebar bu bon bi di coronavirus dugg na ci biir réew bi. Doon na feebar bu bon ba tax na nit waru ko mën a foowee, nit waru ko mën a caaxaanee. Kon na si ku nekk jël say matuwaay yu mat sëkk, na ku nekk fagaru, topp ndigalu médecin yi. Ñu ñaan Yàlla nag feebar bi génn fi, dëkk yim dugg ya mu gaaw fa génn, ñi mu dal Yàlla saafaral leen bañ dellu ci seen yëgte. Parce que ñun ñëpp xam nañu feebar bi nu muy lawee dafa gaaw, te tamit li ci gën a metti mooy dafa gaaw a reye. Kon na ku nekk toog sa gàlle, topp ndigalu médecin yi, lu ci des ñu bàyyi ko ci loxo Yàlla suñu Boroom, mu def li gën ci ñun. Avant d'entrer dans les thèmes nag gars yi, duñ def lu dul xooli intro bi, ñëwaat léegi léegi. Let's go. Alors sama gars yi, wax naa leen ko ci intro bi ne leen tey dañuy wax ci ñaari thème. Premier thème bi, ça concerne Dip Doundou Guiss, son bu mu génnee ànd xeex coronavirus pour sensibiliser ci nit ñi. Deuxième thème bi nag, ça concerne Ngaaka Blindé, double album bi mu wax ni moom lay génnee ci biir année 2020 bi. Mais on commence avec le premier thème qui concerne Dip Doundou Guiss. Bref, Dip Doundou Guiss moom, bu ñu xoolee temps yi, gis nañ ni génnee na benn son ànd xeex coronavirus, juste rek pour sensibiliser nit ñi, parce que moom ku ne xam na ne nekk na rappeur boo xam ne ñu bari dañ koy déglu, mag ak ndaw, góor ak jigéen, yaam gën noo. Kon genre nit yooyu nag, buñ nekkee ci réew mi, dañ leen ci soxla bu genre cas yi amee, parce que dañoo soxla ñoo xam ne bu ñu waxee ñëpp dégg leen. Pour sensibiliser nit ñi day yomb. Et tamit nekkul moom kese moo génnee son pour sensibiliser ci nit ñi, non, bari na ay rappeurs yu ko def. Ay Ngaaka Blindé, gis nañu def na featuring ak yeneen rappeur. One Lyrical def na ci freestyle, même Hakill ak BMJ et autres def nañ ko ci, juste rek pour sensibiliser nit ñi. Mais gars yi, tey nag lu tax ma choisir bu Dip bi wax ci bari na. Bref, boo xoolee son bi yépp, 1 minute 43 secondes rek la durée. Ci 1 minute 43 secondes yooyu, Dip Doundou Guiss jàllale na ci message bu mu bëgg jàllale yépp. Te boo xoolee son bi, am na différence ak yeneen son yi nga xamante ne ni yeneen rappeur moom lañ génnee pour sensibiliser ci nit ñi, parce que son yooyu mën nañ ne ay 4 wala 5 minutes lay durer, mais moom dafa choisir une minute jàllale ci message bi, te teewul ni message bi leer na naññ, parce que wax na ci ni ngay moytoo feebar bi, wax na ci tamit symptômes yi feebar bi di wane. Gis nañu nag gars yi apprécier nañ ko, mais médecins yi, ils ont apprécié, di ci def ay challenge, di ko wayantu et tout. Te tamit gars yi, ma xamal leen ni c'est pas facile nga génnee son dans 24 heures mu doon première tendance ci YouTube bi. Non, boo doonu rappeur bu mag ak jobkat, mën nañ ne loolu mënoo koo am. Waxuma la son bi sax gars yi, mais beat bi Karabalik Job dafa nice, te Dip dafa mëne ci genre beat yooyu. Buñ xoolee bu baax, beat bi day xaw a ñuroog beatu sonwam bi di Loo Ñeme Ñàkk. Wax naa ko sànq, boo xoolee son bi dans 24 heures mu nekk première tendance ci YouTube bi, genre def na buzz, gaa yaa ngi ci def challenge, di ko wayantu et tout. Nga xool son bi, Dip dafa ñëw rek joxe consigne yëpp ci une minute, en plus le tout dans un rythme de malade. Man dama naan Dip Doundou Guiss moom nu muy inspiré dafa graaw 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 sax. Mais lu ci ëpp solo gars yi nag mooy message bi leer na trop, te tamit def na rôle rappeur. Et je pense bientôt retour des championnats. Président FIFA a fait sa déclaration, comme moom moo fi génne woon son tuddee ko président FIFA sam gaay, te tey woy na corona. Kon espérons que ni corona bi dina arrêté. Te gis nañ ni corona bi ba mu commencé, benn championnat amatul. Te comme que moom Dip Doundou Guiss moom nee na moom muy président FIFA te woy na corona, xam naa championnat bi tamit dina ubbi, match yi commencé waat, yéen a ma gën noo. Et merci ci son bi Dip Doundou Guiss. Son bi nice na, je vous jure, son bi nice na, message bi jàll na aussi, leer na trop, gars yëpp kontaan nañ ci. Kon gars yi, ma leen wax tamit na loxo yi set, na lépp set, yéen a ma gën a nëw.
Di leen laaj nag nan ngeen gisee son bi, beat bi ak message bi aussi, nan ngeen ko gisee? J'attends vos réponses. Alors gars yi, après bu Dip Doundou Guiss bi nag, ñu jàll ci deuxième thème bi qui concerne Ngaaka Blindé. Ngaaka Blindé moom, depuis ba mu génnee biir jël, gis nañ ni jot na fee génnee quelques sons ak quelques clips. Gis nañ fi son bi di bii game Ngaaka ko moom ak bébé yo bi ak featuring bi mu am ak ñoom One Lyrical ak Hakill, mooy 444 bi, ak yeneen sax yoo xam ne clash la digganteem ak rappeur bi di Dip Doundou Guiss. Nekkoon nag clash bu taroon lool ci biir année 2019 bi. Gis nañ fi bu Dip bi président FIFA, moom mu ñëw génnee fi Ngaaka dawul coow, ay terrain Rëbës ak AIDB. Muk Dip moom, ku ne xam na ni comme Barça rek ak Real Madrid, classico la. Depuis ba mu génnee tamit, jot na fee def concert Arena ba ak Grand Théâtre. Mais gis nañ concert bi mu defoon Arena ba, da ko réussir, assuré ko nice, public bi yëpp wuy si woon ko, mu nekkoon lu extraordinaire. Mais concert bu mu defoon Grand Théâtre, gars yi, gis nañ ni concert boobu demee, concert bi jaarul yoon, dafa échec, assuré wu ko normal, en plus dafa teeloon a tas. Après concert bi, ñu gis quelque ci ay fansam yu doon kaas ci interview yi naan ay Ngaaka joobul, Ngaaka liggéeyul, Ngaaka war na xoolaat staffam. Oui, c'est bien normal. Pour vrai fans, dangay wax ki ngay bëgg dëgg, ak loo ko mënti bëgg-bëgg, war nga ko mën a wax dëgg pour mu yokk joobam, xool staffam, reculer rek pour mieux sauter. After loolu nag, gis nañ mu def benn vidéo. Moom Ngaaka defoon na fi benn vidéo di annoncé ni day dem France préparer ji double album ci biir année 2020 bi, maanaam day génne ñaari album ci biir année 2020 bi. Mais tey nag ci loolu la ñuy wax, ci double album boobu. Gars yi, dama leen di laaj: est-ce que c'est possible Ngaaka Blindé génne double album ci 2020 bi? Parce que album du benn son te tamit du ñaari son, waxatuma laak nag double bi. Ak album, job bu mu laaj, promo bi mu laaj avant sortie album bi, war a def le tour des médias et autres, kon yombul. Ak tamit nu début 2020 bi méttiwee, parce que gis nañu feebar bi tax na rappeur yu bari annulé seeni concert ak seeni projet. Am na album yu waroon a génn comme albumu Pëpësa bi, mais daf ko reporté, ak ay concert tamit yoo xam ne dañ ko annulé, comme concert Akhlou Brick bi ak One Lyrical ak Samb Posé bi mu waroon a def Grand Théâtre et autres. Mais gars yi, ma leen di laaj: est-ce que c'est possible Ngaaka Blindé génnee double albumam bi ou bien c'est pas possible? Wala kay mu def lenn, avance datu album bi, door ay son ak ay clip ci biir année 2020 bi, ndax mu bañ a doon année blanche ci moom. Comme ça mu génnee double album mi en 2021, mu xoolaat joobam, waxtaan ak staffam, xoolaat liggéeyam pour su album bi génnee mu mën a nekk album bu cool, album bu top, album buy def buzz, album boo xam ne ça sera extraordinaire daal. Yaa am gën noonu, parce que ñu bëri, ñu bëri, surtout ay fansam, nee nañ Ngaaka bi bokkut ak Ngaaka bu njëkk ba, parce que depuis ba mu génnee jël son yim fi jot a génnee yépp, job bi dafa des, daf ko yàkkamti. Ma leen di laaj nag, selon vous, est-ce possible Ngaaka Blindé génnee double album ci biir année 2020 bi ou pas? À vos claviers, maa ngi xaar seen xalaat ak seeni réponse ci loolu. C'était votre sister Kenza. Ma ñëwoon tey ci ñaari thème. Gis ngeen premier thème bi ci Dip Doundou Guiss la woon, deuxième thème bi ci Ngaaka Blindé. Je vous donne rendez-vous très prochainement. N'oubliez pas d'abonner sur notre chaîne YouTube Kenza 221 et d'activer la cloche de notification pour les autres vidéos qui suivent. Gars yi, bu leen fàtte tamit jël seeni matuwaay de ci feebar bi, jël seeni précaution te tamit topp ndigalu médecin yi. Peace and love, jàmm ci ñëpp.